Par l'islam. Ñu bëri dañuy jaawatle sama genre yi.
Gis nga asma, dafa bëri ñoo xam ne ñi ngi nekk ci néegu sëy, jàpp ni ñi ngi sëy, fekk ni ñi ngi sax njaaloo laa ko mën a tuddee. Sëy boobu wératul. Ñu ci bëri fii Sénégal xamuñu kañ la seen sëy dagan ba tey ak la kañ la seen sëy tas na bu yàgg, xamuñu ko. Bëri na góor ñoo xam ne ni dañuy xuloo ko yow, may la baat, yow nga continuer toog ci kër gi, wala nga ne peut-être dafa meroon ak ñoom seen. Moo tax ñu bëgg tey indi fi oustaz mu leeral ko. Ñu bëri au moins jigéen ñu ci bëri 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 xam fan la ñuy taxawee. Oustaz, déjà dañ lay laajte lan la Yàlla wax ci divorce balaa ñoo ñëw ci yenn point yi, mais ci tas lan la ci diine wax?
Li Yàlla dagan lépp, xam naa du ma wax benn baatu arab. Damay wax lépp olof ngir noppal ñuy déglu. Waaye li Yàlla daganal lépp lépp lépp, sëy la ci Yàlla gën a sib. Xam nga sëy dagan na, nu mu tudd, takk dagan na, sëy fase dagan na, mais li Yàlla dagan na lépp, sëy la ci gën a tas la ci gën a bañ. Parce que li tax tas mooy conséquences yi ci nekk moo bare. Dama mës a dugg benn kër foofu, année dog bu gàtt, benn kër ma fekk fa benn waay, soxnaam ñibbi jamonoy seddaay. Ma ni ko xoola heure bi jot fi mu toll nii, 6 heures jot na. Sama xarit la. Xam naa mu ngi may dégg. Man ko 6 heures jot na. Fase nga sa soxna mu dem seen kër. Say doom wàcc nañu 5 heures. Man ne ko bu ñu wàccee 5 heures fekk ñu fi seen yaay. Mais xoola xale yi ci kër gi, ñëpp ngi seen néeg yaay. Say doom déjà seen papa tailleur la. Man ko xool say doom ñu ngi seen néeg yaay toog. Fi mu toll nii sedd na, ñële ñëpp kenn ku nekk sa yaay tàngal na ndox, sang la, dugal na néegam nga toog. Yow tey say doom ci tumuranke la ñuy dund. Xoolal seen tànk, ñu ngi nii weex, ñu ngi nii ci kaw lal bi. Tey di nga xam ne ñuy stable ñu. Li tax stable ñu mooy defante boo defante ak yaayam ba bàyyi seen yaay mu ñibbi. Seen yaay fa mu nekk stable parce que mu ngi xalaat xale yi bu ñu xëyee suba seddaay bi di jàngi, kan moo leen war a tàngalal ndox, kan moo leen war a toppatoo? Te yaay ni mu mënee jël njàmpe di bomb doom ak plaisir, amul beneen yaay bu ci mën a uutu doom noonu. Bi may wax ak moom, maa ngi santi rangoñ yi di jaar ni di wàcc papa ji. Ma ne ko fexeel dootoo sëy ak seen yaay ci defante, mais da ngay suturaal sa ay doom, nga téye leen ngir tumuranke bi nga leen nar a teg. Avant 2 fan 3 fan mënu ma est-ce que doo jëli soxna si? Man ko amul benn problème, dinaa dem jëli ko.
Kenn du ñun, kenn du ñun. Donc oustaz, déjà dañuy ñëw ci laaj bi. Laaj bi ma njëkk a bëgg a laaj mooy, oustaz, fu la sa jëkkër ne yaa fi bàyyi sa bopp, boobu sëy ba tas na wala tasul?
Ban yéene la ci dugal? Innamal a'malu binniyaati. Yéene ban la ci dugal? Dañ ko koy laaj moom, yéene fase la wala yéene yaa fi bàyyi sa bopp, demal seen kër nga toog noppalu ji. Dañ koy laaj moom waa ji. Xam nga yaa fi bàyyi sa bopp tey ji mën naa nekk yoonu tukki. Yaa fi bàyyi sa bopp mooy damay tukki, demal seen kër nga toog fa ba ma ñibbisi. Dañuy woo waa ji mu ñëw, ñu ni ko yaa fi bàyyi sa bopp bi, ban yéene nga ci am? Bu ne yéene fase laa ci amoon, ñu jàppal ko fase. Bu ne yéene mu dem seen kër toog fa pour ma yar ko, ñu jàpp ne du fase, dafa fori woon tànk rek. Day dellu si waat.
Mais yaa fi bàyyi sa bopp, dama dégg benn oustaz ma koy nuyu, Pape Hann, mu ne bu dee da nga ne sa jabar yaa fi bàyyi sa bopp, ci saa si mu dem yoonam, boobu fase bu la fase nga ko. Mais bu dee dafa toog, boobu sëy bi tasul. Mais bu dee soxna si da nga ko ne yaa fi bàyyi sa bopp rek, mu buub ay bagaasam dem, foofu moom sëy boobu tas na.
Moo tax ñu war laa laaj.
Ba tey ak ñibbi seen kër. Ne bu dee ñibbi seen kër ci lañ lay laaj ndax sëy bi dagg, lan nga ci jublu exactement, ndax da ngay voyager wala comme ni nga ko waxee. Donc foofu jar na leeral.
est-ce que xam nga Faculté fiqh yi ñaata la? 360. Moom Seydi El Hadji Malick, comme ci mooy sama sëriñ, lu ëpp ay téeram laay yëngu. Moom Seydi El Hadji Malick dafa ne man lam yuhit bi jumlati shariati inkaaruhu fi mahlakatin zaria. Boo maîtriser wul mbooleem faculté fiqh yi am yëpp 360 yi, werante waru la. Te ñun ci benn rek lañ tënk, mooy imam Malik. Oustaz Papane li mu wax mën naa nekk ci Shafi'an, mën naa nekk ci Hanbal, mën naa nekk ci Hanafi. Mais du benn oustaz rek mooy toog ni man li ma wax moo baax, li keneen wax baaxul. Parce que fiq du lu fi yonent bi bàyyi, ay boroomi xam-xam ñoo daje wax ko. Ñaareel bi ay xalaat la rek. Kii day wax xalaatam, kee wax xalaatam, kee wax xalaatam. Ci tolluwaayam. Mais boo demee ci Laxdari yu, moo gisee mu bokk ci araam ci jullit mooy ay maani talaax, ngi ñal fase. Dafa araam ci jullit. Nga ni sa soxna bis boo génnee buntu kër gi fase naa la, fii ak 1000 at bu génnee buntu kër gi fase nga ko, jàppal ne ci njaaloo ngeen di dox. Moo tax góor du gaaw a waat defante, waaw.
Loolu oustaz jar naa taxaw bu baax. Parce que bëri na ñu naan seen soxna boo demee xew bi wala boo génnee fii fase naa la.
Fase ba tàbbi na, mooy ay maani talaax, ngi ñal passé. Fu 5 heures jotatee boo sangul xale bi fase naa la. Fu 5 heures jotatee nga fàtte koo sang, 6 heures et demi nga ko sang, fase bi tàbbi na. Waaw.
Mais kon ñu bëree ngi njaaloo noonu.
Ah mais oustaz Papa wax na la ko, wax na dëgg. Bari na ñoo xamante ni dañuy njaaloo. En tout cas li wér tóor mooy même boo mënta am borom kër bu jàng, itte bi ngay def ci Facebook, itte bi ngay def ci WhatsApp, boo gisoon benn oustaz bu mel ni man di ko laaj, amaana mën ngaa gindeeku.
Lu wér.
Mais yow xam nga.
Dara tuuti ci fiq.
Moom laa lay wax. Peut-être même bu sama àlluwa diisul. Sëy dafa sacré.
Torop.
Ba tax na baatu fase dafa diis.
Waaw.
Day wallaay, am ñu ko ñeme nag.
Mais fas mambay, fas bi de ci kër sax mag ñi daawuñu wax fas, waruwaay lañ daan wax ngir ragal baatu fase.
C'est vrai. Non, baatu fase dafa diis. Ay gum gi dog na, may naa la sa baat, demal nga ñibbi. Et loolu même boo koy wax da nga koy xoolaat. Moo tax nit ki même boo nekkee ci sëy, lu mu metti metti metti, gérel gérel gérel, peut-être parce que fase dagan na, sëy dagan na, niñ bindee ni ñuy takkee sëy. Mais boo demee ba nga xam ne mënatula aussi, incompatibilité d'humeur dafay am. Mais également bu fekkee sëy dafa nar a dem bay lor.
Mais loolu koy
Justement, mais oustaz, xale yi góor yi, ñoom mambay yi, mu ñulatuñu de.
Xam nga lu tax?
Moo tax nga gis xale yi dañuy préférer sax xaw nekk ak ku leen magee ay 10 ans, ndax dañuy naan dina ma comprendre te nag ëpp ci man yërmande, dina ma téye téye doom. Te dañuy fàtte ni diine l'islam dafa ne góor dafa war a yar jabaram ci ni mu ko bëggee. Kooku tamit ma war a mën a nangu, waaye ñii mënuñu.
Loolu ay temps la woon. Man yàggul dara, émission bi ñuy def muy waxtaanee ko, benn xale bu jigéen, borom këram xaw na koo mën a jur. Waaye borom këram buy dem voyage, 10 000 francs la koy bàyyil pour ndekki, añ, reer, valeur 15 jours, 20 jours, nga bàyyil jigéen 10 000 francs.
Ah déedéet.
Ba pare ni ko nag fa ma jëm fi xel ba bul ma woo téléphone, bul ma lijjanti, bul xool ci lan laa nekk.
Ay.
Mais borom kër bi am na ko.
Borom kër gi. Borom bu am ko. Biir Dakar ku fa am appartement.
Am na ko.
Dëkk fa am nga ko. Xam nga jigéen la la mën a muñ ci góor mooy ñàkk. Waaye jikko kenn mënu koo muñ.
Déedéet.
Ah, tey dëkk bi doxul kat soxna si. Yaruddu man ammahu bi luhan kamashtaha aw bi may suri minal kalami. Yonent bi boo ko musaana wax soxla, mu fajal ko, bu ko mënul kaddu yu neex la ciy teg.
Wax ju neex sarax la.
Alaaji, dépense amul ci kër gi, nga ne ko ay soxna si wala yaa taxoon may daw. Muñal ma rek, dëkk bi dafa naqari tey. Waaye xam nga ni ku la bàyyiloo sa kër bàyyi indi la sa kër ba sañoon chaque jour ngay lekk di naan. Aw ba ko. Loo ba koy laajee, mais yaa ko ko war a jox. Xam nga lu tax sëyu xale yi di gaaw a tas, Mame Mbaye? Mooy lépp ay dil la. Ndoxaan gi dil la, ndoxaan gi dil la.
Luy dil, oustaz?
Mais Asma.
Waaw.
Xanaa xamoon ni sandwich daa yomb. Chaque jour ma jëndale benn shawarma wala benn hamburger 700, 800. Mais kooku mën ko koo maintenir benn jigéen. Xam nga lu jafe? Appartement bi ngay fay. Chaque jour nga joxe ndékki, añ, reer, loolu jàmbaaru ko mën de.
Bilaay wallaay.
Mbaa xam nga ni mboolem ku nekk seen TV li ngay fere weer moo ëpp sa salaire.
Waaw.
Pour wax la Yàlla bi muy wax ci suratul Baqara, Yàllaa ngi apprécier ñuy joxe dépense, wa mimma razaqnahum yunfiquna. Dépense dafa metti de.
Dëgg la waaye.
Mais xale yu góor yi loolu lañ àttanatul. Parce que ndékki, añ, reer, ndékki, añ, reer. Dafa am sama benn xale day dawal fas, Ibu la tudd, dafa neex nag.
Ndeysaan.
Soxna si sëy suul de, dafa nuyoo si. Ñu daje benn bis, man ko Ibu anu soxna si? Man ma yee oustaz, fi mu toll nii de mu cokkaas ma, ma may ko baat laay wër.
Xoolal loolu rek tamit.
Ba mu ñëwee laa gëj a jënd cigarette bu ma tuux. Parce que lu ma yor yëpp dama koy def ci moom. Léegi imaginer góor ñi bi ñuy bëgg sama doom ni mu mel, tabaarakallaahu, ëmb ñëwul. Ah, bi mu bëgg asma ëmb ñëwul, nangam ñëwul, nanaa noonu. Nga commencé amoo doom, dara empêché wu la. Parce que yaa ngi disketu, yaa ngi am jotu diwu, am ko doom ju weex. Commencé nga fi nga commencé jafte, surtout ma góor bu weex bët, fi nga commencé jafte nga koy soofee. Comme ça période boobu Yàlla nag buur bu toll ni Yàlla jël société bu mel ni doomu aadama ku mu ko def ci sa biir malaayika di ko liggéey war ngaa soppeeku.
Dëgg la waaye.
Nga muy daaj di defar juróom-ñeenti weer lu ne xacc. Dee xacc, wér xacc, dof xacc, hémorragie lu ne xacc. Juróom-ñeenti weer yooyu bu ci jigéen génnee ni weenam taxawe woon, ngeen baal ma, nàmpal ñëw na. Ween commencé naa daanu, jot bi nga amoon saa yoo demee bay peñew sa doom yuuxu nga teg peñe bi fële commencé nàmpal, amatoo sa jotu borom kër. Mais bu fekkee ni sa jëkkër téewu la pour jaamu Yàlla rek, sëy bi day am conséquence. Ñaata jigéen ngay dajeel daaw ni leen yow dama laa gëj a gis, ñun la dama sëy, ngeen daje ren mu yor doom, foo demoon? Mu ni dellu naa ko ndeyam ak baayam. Parce que jëkkëram àttanul ni kii war naa soppeeku ci ay weeru néew am beneen doom war a nàmpal ci 2 ans et quelque nga war a téye doom, war a war a war a war a war a war a. Góor ñi tamit ñu baari waratuñu cas social. Xale bi fu muy liggéey? Seen TV lay liggéey, am na salaire, waaw, am na oto.
Mbaadu.
Mais dëgg.
CV fépp la de.
CV bi fépp la.
Fépp la.
Dëgg la.
Bàjjen day xool CV, ah yow kii bëgg sa doom, xaaral, kii bëgg sa doom lan la? Nga ni kii bëgg sama doom la de téyër la. Ñun la te nga ko bàyyi mu jàng ba ci kanam. Parce que lu tax téyër tabaski korité lay doxle. Nga jékki ba ci yàgg ñun la maçon la, ñun la ay imam yow sa goro daa war di nuyoo nag, di nuyu say goro nag, loxo bi wow doo dara jaru ko, bàyyil sa doom mu jàng. Ah oustaz la, ah ñoom dañoo metti, xaala laaw lan lay bëgg a rayee.
Waaw, mais oustaz, dans le sens inverse tamit dafay am, da ngay dugg ci kër yoo xamante ni ku jigéen ki bàjjen yeeg yooyu dañuy xool waaye yow sa ndaw si moom fa muy liggéeyee, lu mu jàng, ku ay waajuram.
Moom kay CV.
Laaj ma lu waral loolu. Xam nga lu waral loolu, Mambay? Mambay, góor bu ñu dugg sa sëy rek dan laa yor. Seetlu dara.
Góor ñi nga gis ñu am caractère ci kër ñu ëpp dañoo mën ci kër gi.
Dëgg la.
Voilà, mais ñi nga gis ñëpp ñu leen di lijjanti, ah wuju peccor go di wax fii wala nangam di wax fii, dafa fekk waa ji am amam demeewul noonu. Dafa am ñu koy jox ci suuf, waaye bu mënalee boppam rek doo dégg ko manipuler sëyam.
Oustaz, ba tey ñu ñëwaat ci laaj yi rek, ñu taxaw ba tey ci façon wu fase yi. Dafa am ku ma laaj ne ma jëkkëram dafay xaw di jël bouteille bi daal. Léegi saa bu jëlee bouteille bi danaan ko fase naa la, mais bu ci paree pare na ci day mel ni du moom. Léegi muy laajte ndax sëy boobu dagan na, maanaam ki nga xam ne àndut ak sagoom day tux yàmba wala muy naan sàngara, saay bu mandee rek da koy xipp jabar ji ñibbi seen kër fase naa la. Kooku noonu sëy boobu noonu même bu dee am na ay témoin wala mu nekk ni amul ay témoin, dagan na wala daganatul sëy boobu?
Xanaa xamoon ki xelam dem l'islam wàcc na ci moom. Ki xelam dem l'islam toogatu ko. Moo tax l'islam waxul ak xale, waxul ak ku xëm, waxul ak ku dof, waxul ak borom xel mu dem. Alxuraan dafay jàngale ni li Yàlla tere jullit, inamal xamru wal maysar ba fa aaya bayam. Sàngara dafa araam ci jullit mu koy naan, parce que lan moo tax? Mooy dafa yóbbu xelam. Lu mel ni tox, lu mel ni kartak yu ni mel yu bare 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 bare, parce que Yàlla dafa bëgg jullit bu civilisé, dafa bëgg jullit bu correct. Mais doomu aadama lépp lu muy def te àndu seeg sagom, l'islam tegu ko ci daan. Waaye bu nekkee ci sagom nag la ko defee, l'islam doo ko ci teg daan.
Kon moom mun nañ jàpp ni sëyam wér na ba tey.
Xam nga lu tax? Parce que bi mu koy def, bu fekkee ne dafa tàqalikoo sagoom, ñu laaj ko ndax yaa ko wax, mu ni waxu ko, ñu wax ba sonn mu ni waxu ko, jàppali bi mu koy wax du sagoom.
Waaw, moom saa su paree danaan waxu ko moom.
Am na saxaaba ci biir saxaaba yi koo xamante ni mës naa weddi diine l'islam, jooy jooy yu métti ñëw ci yonent bi. Yonent bi ni ko lu xew? Mu ni ko yéefari dañ maa sonaloon ba bëgg maa rey, ni ma saagal yonent bi ma saagal ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ci yow.
Yonent bi ni ko bi nga koy def? Mu ni ko boobu sonn naa ndax naaj bi ni mu tàngee ak na ma naroon a fàtte, nee na ma ni xaaral ma def ko.
Ndeysaan.
Yonent bi ni ko Yàlla topp la ci dara.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Lu nit di def day fekk mu ànd ak xelam.
Léegi
Yaa ulil albaab, Yàlla borom xel lay waxal.
Kon nag ñi mer di génne baatu fase.
waaw, boobu tamit am na solo.
Ah, kooku nag bokkul de, kooku jëf la, mer la. Bi mu meree xàmmee lu tax bi meree jaawalewul yaayam ak soxnaam, lu tax bi mu meree jaawalewul waañ beeg duus bi, loolu bokkul ak xel mu dem. Loolu ci nit la ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni jàmbaar
Am na solo daal, daa am góor ñoo xam ne bu ñu meree rek jële sa bagage lañ la, bu ñu paree jëliwaat la comme si de rien n'était.
Waaw, dañuy tàqalikook seen sago ci seen mer.
Am na waa mais jëlal sa bagage nga ñibbi bokkul ak fase naa la.
Am na ñuy aj.
Man am na benn kër bu ma doon jàngale, bu ma waxoon turam parce que bokk na ci askan wu riiw fii ci bu siiw ci Sénégal. Dama fa daan jàngale cours particulier arabe, mais amul semaine bu may dugg dama fekk jabar ji fay. Amul semaine bu ma mercredi laa daan jàngale ak vendredi.
Xam naa Rokhaya la takk rek benn caat.
Su ma demee mercredi daa ma am oustaz soxna si ñëw na tey de, man quoi jàppale ko nga sagal ko mercredi vendredi bu ma demee jàngale jiwaat ni ko am soxna si mun ma dafa xamadi, bàyyi ko dootuma ko jëlee. Bu toogee ñaari fan ñetti fan ma oustaz kër gi wét na de, man ko ah nga la gaa dem jëli ko rek.
Ndeysaan.
Ça veut dire que waaw, ça veut dire que mooy gis nga nit ak lu ko yomb, borom kër ak soxna danoo war a mel ni ànd. Ànd léeg-léeg day gëmm, nga foog ne amul xal, mais boo ci nee duut sa loxo yi di nga xam ne xalang fa. Pour nga am cuuraay bu neex fa nga ibbiwaat ko def nangam ala xablal mawaddati bu mu cofeel jaddi dihaa dañ koy beesal fa fi tajdidi ci beesal googu nax yaa ci la ñuy dundee kulla xiini bépp jamono. Gis nga borom kër ak soxnaam dañuy dem ba foog ni mën nañoo muñante, ba kenn ku nekk jàpp ni mën ngaa wan sa morom ginnaaw. Mais bu ñu toogee une semaine deux semaines, ndaw si dem seen kër toog seetlu benn affaire, bu ndaw si di ñibbiwaat day demaat marché.
Bilaay. Bilaay.
Pourtant amoon na ay fer de, day demaat jënd ay fer yu bees.
Dëgg la lu wér.
Pourtant amoon na ay lii de, da koy dem jëndaat, te pourtant ba muy dem bàyyi na ko ci kër ga.
Bilaay.
Defarwaat jëkkër ji yónnee ko xaalis. Mais bu ndaw si ñëw day létt, waaye dafa xam ne tey la ndaw si di ñibbisi, ñoom ñaar guddi gi yaay sama xarit bu ma sañoon ñu xuloo.
Ndeysaan.
Moo tax jëkkër ak jabar bu ñu waxtaan jamonoy mer, ñoom ñaar nu ñuy profité fu nu nekkee ay xarit nekk ci jàmm. Man sama soxna dama ko koy wax parce que nit laa, dama naan ko dee ma comprendre yenn saa yi bu ma meree del wàcc, mun ma yow tamit del wàcc, man ko amul benn problème, Yàlla seede ne du ma xuloo.
Mais xam
Donc couple bi sax xuloo bi da ciy baax ci jubóo.
Man xuloo
waaw, loolu laa
Ndax juboo
détail ay seconde
bëgg
day neex.
la.
Mambay juboo day neex juboo
Maa mbay mais bu mu yàgg.
Jubóo dafa nekk.
ah.
mais est-ce xam nga ne xuloo dafa neex ndax juboo moo tax xuloo neex.
Ah mais waa xam nga lu tax laaj ma ci ñan, ci ñaar ñu bëggante.
Ci ña.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga takk jabar joo bëggul, chaque jour muy def ay effet jàmbaar, mais doo ko gis parce que da nga koo jéppi. Léeg-léeg di nga bëgg jigéen bëgg ko ba moom mu teg boppam foo xam ni boo ko tabaxaloon ba muy laal asamaan si dafa naan la tant que présenté wu ma Yàlla jàpp naa ne aayoo. Dafa am jigéen ñu mel noonu.
Bilaay.
Léegi waa ji wala itte yi muy def chaque jour, yenn saa yi moroomu fast food am lu mu la jëndal nga ñëw ne ko kii nangam neexul.
Loo def ñu xeeb.
Waa ji denc yi muy denc bu ko xësee ba écrasé dootoo def ci àdduna lu ko safati.
Est-ce que
Ci Yàlla.
Benn xale bu jigéen lay dajal ci mbedd mi rek mu fel ko, mënal ko dara, di ko toggal, di ko raxasal ay tànkam, da ngay ñàkk.
Dootoo jar dara Mambay. Xanaa xamoo ni oto yi di morodee la jigéen ñi di morodee.
Oustaz, li ngay wax am na solo, waaye comme li nga wax nii rek, am na ci góor ñoo xamante ne dinañ la fase, dinañ la móolu na am na ñoo xam ne dinañ nekk ak peut-être jigéen joo xamante ne nobatuñ ko, bëggatuñ ko, mais ba tey duñ ko wax. Donc ñooñu lan nga leen di wax, ñi nga xamante ne tout le temps bu ñu sañoon seen jabar yi dem, mais ba tey waxuñu leen, yeewu nañ leen?
Fi may daanelee foofu, est-ce que lu tax jigéen bu ko jëkkëram fase mu toog 3 weer iddaw? Lan moo tax?
Pour bu mugee ñëwaat.
Fan day iddawoo tamit. Jigéen bu ko boroom këram fase warul génn kër gi. Askinuhunna ci surat talaaq min haysu sakantum wala tudaaruhunna li tudayiqu alayhinna. Jigéen boo ko fase da nga koy bàyyi ci kër gi 3 weer, xool muy sol sër yoo muy woddowaat ay sëram, di cuuraay, di tëdd ci sa wet. Bu ko neexee sax yenn saa yi bu xaw a lonk lonkal tànk mu laal la. Moo tax lal yu ngand yi problème la léegi. Lal yu xat lañu war a am.
Waaw, double lii.
Voilà, double lii da ngay làmb.
Triple lii sax dafa am.
Bu dee da ngaa nekk góor gu gàtt, da ngay làmb ba sa tànk jeex te doo daj ndaw si.
Wallaay wallaay.
Balaa ngeen di juboo day yàgg.
Day yàgg. Mais tey problème bi mooy jigéen day jël idda 3 weer ci biir kër gi, ci biir néeg bi. Parce que lan, l'islam dafa ni tant que 3 weer yi jeexul, heure boo ko bëggaatee, donte fase woon nga ko, day nekkaat soxna. Bu fekkee ni fase woo ko lu tolloog ñaari fase bay dugg ci ñetteelu fase bi.
Ñetteel bi.
Yaa ngi dégg? Foofu ngeen di juboo nangam nangam nangam, mais jigéen doo ko fase rek mu jël ay bagage am génn kër gi.
Léegi oustaz, man fi ma bëggoon taxaw tuuti mooy Mame Mbaye, des fois da ngay gis ay parents yoo xam ne dañuy divorcé ba xale yi nekkee ay ndaw, ay tout tànk, ñu dem ba xale yi màgg, ñu xëy ne dañoo delloo seen parents yi. Delloo yooyu déjà nan lañ leen war a delloo? Parce que dañuy xëy xëy rek ne delloo nañ sama papa ak sama yaay, mais amul benn formalité bokk ci côté diine bi. Dañuy xëy rek gis leen ñu dëkkaat. Ñooñu ñoom ñi ngi njaaloo wala delloo boobu nan la war a demee?
Attention rek, jigéen bu sëy ba tas am na droit maye boppam, waaye jigéen tant que jànk la amul droit maye boppam.
Mais tey buy mayewaat boppam nan lay demee exactement
Ok.
Bu mayewaat boppam day amaat can.
ci wàllu diine?
L'islam ñaar lay waxal, can ak seede, jeex na. Day am can, mooy papay xale yi mën naa jox xale yi can, ni leen dem leen seen yaay ngeen wax ak moom, ñu dem ci seen yaay wax ak moom. Xanaa xamoo xutba ci sëy nekkul luy daganal sëy wala nangam, xutba sunna la rek. Ça veut dire que pour wax ak nit ñi. Gis nga ci biir sëy ñu ngi lay jàngal ci xutba bi ni la fa imsaakun bi maarufin, ànd leen ci njekk. Xoolal lim ci teg, aw tasrihun bi ihsaanin, wala ngeen tàqalikoo ci njekk, ci rafetal. Kon xam nga ni sëy bi mën naa, sëy boo gis ci àdduna day tàqalikoo, day rafet wala mu ñaaw. Benn da ngeen di dund ba kenn dee rek, dee bàyyi fi moroomam, wala Yàlla ni jigéen ji faw nit ñi comprendre ni ma mbay dafa am jigéen boo xamante ni pour góor ñu bari la. Mooy day sëy fii tas fii, programme Yàlla la ca moom. Am jigéen joo xamante ni benn góor du ko jariñoo, mooy ñu naan xoole ki ndeysaan ni kañ la génn àdduna parce que musul sëy, kooku kenn du ko jariñoo.
Oh, ndeysaan.
Am jigéen boo xam ne benn góor kase moo koy jariñoo, mooy moog jëkkëram ba jëkkëram suul ko.
Ndeysaan.
Noonu
Ndeysaan, dëgg la.
Yal nañu Yàlla boole ci ñooñu waay.
la amee, waaw, noonu la amee góor ñoo xamante ni duñu am soxna ba alay mi diini. Am góor ñoo xamante ni dañuy takk di fase, seen programme la. Sëy fu ñu koy takkee?
Aras.
Taras.
Taaras Yàlla bu mu dogal la
Kon Yàlla du caaxaan. Boo sëyee tas, sëyaa tas, jàppal ni programme Yàlla la. Waaye sëy tas sëy tas ñu ne du toog fenn parce que dafa xamadi, déedéet, Yàllaa ko ndamb ci moom.
wala dafa ay gaaf.
Léegi kii daf ma yónnee message Asma, juste pour terminer, laaj ma ne ma bu dee sa jëkkër daf la fase ci téléphone, moom jëkkëram bitim réew la nekk, léegi bu dee daf ko fase ci téléphone te amul seede, nan lay demee?
Parfait.
Dafay woo ay waajuram wala dafay woo seede, wala fase boobu noonu wérul?
Na woo papam ni ko sama borom ko daf maa fase. Xam nga fase ay temps téléphone amul woon, dañ daan bind lettre. Lettre bi jógee Europe ñëw. Lettre bi bu bàyyi gisee ni waa ji moo ko bind, ñu xool ni moo ko bind, moo def lépp, fase ba tàbbi na, parce que fase day am seede. Tey jii bu fekkee daf ko woo téléphone ni ko fase naa la, ndaw si wax ak papam ni ko diw de nee na fase na ma. Papa ji woo waa ji ni ko waaw diw, ndax sa soxna yaa ko fase? Mu ni maa ko fase, fase ba tàbbi na. Te dinaa la xamal dara de, billaahi wallaahi, góor bu ciy jéemantu di jéemantu ba sa soxna jàppale la nga dem Europe daja fa xale bu jigéen bu rafet ba tax nga bàyyi sa soxna takk kooku, balaa ren di déwén Yàlla nattu la, say këyita yàqu.
Maa la ko wax.
Kon oustaz, tey jii fase pour mu wér faw mu am seede, faw mu nit ki lucide tamit, maanaam mu ànd ak xelam, ànd ak sagoom, mu toog waxtaan, wax ko ci biir ñi war pour mu wér.
Waaw. Mais sëy boo koy takk du day am seede. Fase tamit noonu. Lan moo tax ñun la bu fase di am na ay boroomi xel ñëw, kenn ci famille kële ku mën a rafetal wala famille ñi.
Parfait.
Xam nga am na famille yoo xam ne dafa am ñu tàng, ñooñu soxlawuñu ci ñoom ñuy dem di defari sëy. Mais nañu xool ñoo xamante ne dañoo nekk ay borom xol yu lay lii nan, ay borom xol yu nooy, ñu mën communication, ñu toog ñu waa ji ah nangam, xoolal ci nangam, ah xoolal ci nangam, xoolal ci nangam. Ngeen baal ma, gis nga ñii duñu am dëgg ci ñii mukk. Doom du am dëgg ci kanamu wayjur, du ndamam. Taalibi du am dëgg ci kanamu sëriñam, du ndamam. Waaye jigéen du am dëgg ci kanamu borom këram, du ndamam. Te dinaa la xamal dara de, jëkkër ak jabar fu ñu xulooyee ba seen doom fekkee ko, galaaju doom ja toj na.
Ca Yàlla kon nag amoon na solo ñu
Xaay.
Waaw, borom kër ak soxna
bàyyi ko xel.
Ci Yàlla.
Amoon na solo lool, oustaz. Xam naa ni fii lañ koy ndar keppe, comme on dit rek. Kontaan na lool, leeral it aussi amoon na solo, parce que comme ni ma ko waxee début bi rek, ñu ci bëri ñi ngi ci seen sëy, fekk ni sëy boobu wératul te xamuñu ko. Xam naa ne sa ñàkku dinañ la invité waat pour yeneen itam, mais pour le moment moom, macha Allah, lu ñu lëmbewoon, xamul lu ñu lëndëmoon yëpp leer na tey.
Dëgg la.
Waaw, tabarakallah, maa ngi nuyu bu baax baax sama ménagère la ñuy wax. Global Business International, Ibrahima Dabo.
Macha Allah.
Moom mooy sama ménagère, macha Allah, nuyu naa ko, ziar ko.
Oustaz, da ngay des sax en notre compagnie, ndaxte thématique bu ne ñun ñi nga xamante ni dañoo safoo l'islam, daf ñuy ñor ñu xam lu ne rek Yàlla lu mu ci wax. Il restera en notre compagnie. Sañse bi rafet na bu dee toutefois.
Gis nga Asma, kii moo fi awati rek, Massimo Shop, Max sama mag ju baax jooju moo aw ci robe bi, perruque bi ak dàll yi. Ñoom ñu ngi nekk Ouest Foire, seen numéro 77 la, 097 92 10.
Parfait.